Du samay wax de, gendarmerie moo jàpp. Bu amee nit buy wax ne dañuy yàq gor, nañ jàpp gendarmerie bi jàpp As. As dem na de. Ne woon naa leen à tout moment ku ne mën na ñëw, à tout moment, à tout moment rek ku ne mën nga gis sa tur si liste bi. Mbir mi lii loxo Mali jógewu si, ñii dañ leen a liggéey. Ah, yéen a ngi toog naan lii du dëgg. Ba njaaxee Pape Cheikh Diallo da ngeen taxaw ne lii du dëgg. Ñu ne leen Djiby Dramé ngeen ne du dëgg, ñu ne leen As ngeen ne du dëgg. Waaye As bi dafa gën Pape Cheikh Diallo. Xam nga man samay wax tamit du neex, ndax As Jonn dafa gën Pape Cheikh Diallo? Damay laajte rek, xam nga sénégalais yi da ngay jékki-jékki naan ah lii du dëgg. Waay may laaj ndax As Jonn mi, As Xasida, dafa gën Pape Cheikh Diallo ndey wala baay? Dafa gën Zal Mbaye ndey wala baay? Dafa gën Djiby Dramé ndey wala baay? Dafa gën Kader journaliste bi ñu jàpp barki démb ndey wala baay? Waa lu jàpp Kader, jàpp Pape Cheikh Diallo, jàpp Djiby Dramé, jàpp Ouzin Keita, looloo jàpp As. Moo tax tubaab ba muy naan l'habit ne fait pas la moine. Du question day jàng ay xasida rek, mënul nekk ci leneen. C'est ça. Tee nañ ko de. As Xasida, boroom xasida yi neex yi, boroom jàng yi neex yi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Léegi journal bi nee na la brigade de recherche de la compagnie de gendarmerie de Keur Massar vient de procéder à une nouvelle arrestation dans l'affaire Pape Cheikh Diallo. Il consort et consort. Il s'agit de 52e interpellation dans ce dossier. Jaawale wu ma de, nee leen As mu taal live am. Le mis en cause répond au nom de As John, plus connu sous le nom de As Hassida, chanteur de Hassida. Procureur Saliou Dicko a été informé. L'enquête est en cours. Li ñuy wax bu dee du dëgg rek, am ngeen numéro am, woo leen ko téléphone, nee leen ko it na taal na taal na taal na taal na taal TikTok am. Fii mu ne ni moom toog di weddi Kaliphone wala leneen amatul sens. Képp ku Kaliphone teg fii ne jàpp nañ ko, bu ngeen ne du dëgg rek, nee leen ko taalal sa live. Loolu rek ngeen di wax, taalal sa live. As Xasida la de, yàlla na ko Yàlla dimbali nag, yàlla na ko Yàlla dimbali. Mu ngi nii de, waaw, moo nekk nii. Xaaral ma tegal leen anaxa As Xasida. Kii la, kii mooy As Xasida, mu ngi nii. As Jonn, kii lañ jàpp, jàpp nañ ko de, dem na de. Mu ngi nii, As Xasida ngi nii, moo nekk nii. Kii lañ jàpp de, jàpp nañ ko de, yóbbu nañ ko de, yóbbu nañ ko de. Il a fait quoi? Ah, néew ma dafa def de, mais si mbiru Pape Cheikh Diallo bi lañ ko jàpp. Lu jàpp Pape Cheikh Diallo, jàpp Djiby Dramé, jàpp Zo Balde, jàpp Ouzin Keita, looloo ko jàpp de, dem na de. Fu mu toll ni daal enquête bi dañ ñaan procureur mu arrêté ko fi. Astafirullah. Procureur daal nañu ñaan njekk rek ne monsieur le procureur, enquête bi na fi yem, sinon di ngeen gis lu gën a raw lii. Ay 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 ay, lii mbaa jàmm. Mayete nañu imaam lu mu wax, barki rasulillah. Mayete nañu imaam lu mu wax, mayete nañu imaam lu mu wax de. Fu mu ne nii imaam moom fii ba ngoon bu kenn seetaan imaam dina ne waaw waaw, dinañ ci jàpp ñëpp ba mu des ibaadu yi. Ay imaam, ay imaam, amatina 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 discours waay. Ay bu leen jox imaam live, bu kenn yégal imaam ci live yi fii ba ngoon ak suba. Imaam fii ba ngoon wala ba suba, imaam dina yegg suñu kaw de. Jàpp nañ ko de, ndeysaan, borom baat bu neex bi, ndeysaan, dem na de. Oh, dem na. Oh, aswaay. Oh, aswaay, as dem na de. Nee leen procureur na fi yemale enquête bi. Nee leen procureur na fi yemale enquête bi balaa gàcce bi di gën a bari ci biir Sénégal. Lii mbaa jàmm ah.
As dem na de, As a ngi nii ndeysaan. Te vidéo yi yëpp mu ngi ko dugal yaa 3 jours. Am na rek barki démb dem na seeti sëñ bi ba ziyaare ji. Réew mi wóoratul. Sénégal lii loxo Gambien yi ak loxo Malien yi ak loxo Guinéen yi jógewu si. Ah waaw, sunu mbokku Gambien yi, est-ce que lii seen loxo jóge na si nag ñoom it? Réew mi wóoratul, réew mi wóoratul de. Ah yéen, Kader bi nekk Sen TV barki démb bañ ko yóbboo, ay mbokkam yëpp dañoo ne du dëgg, munul nekk. Journaliste yi dañoo ne du dëgg, munul nekk. Ba ñu yóbbee Pape Cheikh Diallo, waa RFM dañoo ne lii munul nekk. Ouzin Keita moom bañ ko yóbbee ñëpp dañoo ne bettul kenn. Wax dëgg fa Yàlla, Ouzin Keita bañ ko yóbbu dañoo ne bettul kenn. Waaye ba mu yóbboo Pape Cheikh Diallo, sénégalais yi dañoo ne du dëgg. Ñu yóbbu Djiby Dramé, sénégalais yi dañoo ne du dëgg. Ñu yóbbu barki démb Kader bi nekk Sen TV, ponkal boobu nga xam ne mën na yëkkati 20 personnes, dañoo ne du dëgg. Loolu nag mooy yóbbu tamit As Xasida, nit ñi tamit dañu ne du dëgg. Ah waaye gendarmerie foowul de. Gendarmerie xamul As Xadida, xamul Pape Cheikh Diallo. Gendarmerie yoon la xam, ku wàcc yoon, yoon dal sa kaw. Ay yéen tamit, oh. Fu mu ne nii, comme dañoo ne waxoon temps yële ne kaso bi dina neex, Pape Cheikh Diallo ci animation bi, Zal Mbaye fecc, Ouzin Keita, am nañu ko ñuy jàngal foofu xasida tamit de, macha Allah. Fu mu ne nii daal nañu def pétition ne procureur Saliou Dicko enquête bi yemale ko fi, yemale ko fi, yemale ko fi, yemale ko fi de, yemale ko fi. Oh, dem na de. Oh oh, aswaay, ñaan leen procureur, pétition procureur, enquête bi na fi yem, sinon yuuxu dana jut fun ko foogewul de. E waay imam, waay ay imam dina ameti nit ñi. Ey li ba jàmm. Oh, asa ngi ni ba yàggul ba mu demee seeti sëñ bi, am na léegi 4 fan ziyaare ji na de, barki Rasulaay. Asa ngi ni. Oh, na fi yem waay, na fi yem waay. Ah oh, as dem na waay. Oh, as waay. Waaye nañu ne procureur na fi yemale enquête bi. Lii wóoratul, lii wóoratul, lii wóoratul, dëkk bi wóoratul. Oh, as waay. Oh, asa ngay ziyaar, asa ngay ziyaar. Oh, asa ngay ziyaar waay. Oh, as waay. E waay, as waay. Oh, as waay. E waay, as waay. Yéen ñi naan tu es content, ana content? Bañ fi jàppee Kaliphone, yéen ñëpp da ngeen taf si internet bi Kaliphone jàpp nañ ko. Ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, yéen ñëpp taxaw ne Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko. Ñu jàpp Ouzin Keita, yéen ñëpp taxaw ne Ouzin Keita jàpp nañ ko. Ñu jàpp Djiby Dramé, yéen ñëpp ngeen taxaw ne Djiby Dramé jàpp nañ ko. Barki démb ñu jàpp Kader Sen TV, yéen ñëpp ngeen taxaw ne Kader jàpp nañ ko. Waa ñu jàpp As, ngeen bañ toog fii ku jàpp ne jàpp As jàpp nañ ko. Yàlla la wala yonenti la? Bu leen dugg si oto yàqu yi, bu leen dugg si oto yàqu yi. Yàlla ñëpp la bind ñu doon benn. Ba ñu jàppee Kaliphone daal, ni ngeen ko tafee si information yi, taf sama photo ne Kaliphone jàpp nañ ko ca diggi France, mu wër internet, wër rajo, wër télé. Ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, mu wër internet, wër télé. Ñu jàpp Djiby Dramé, mu wër internet, wër télé. Ñu jàpp barki démb Kader, mu wër internet, mu wër télé. Bu ñu jàppee tamit As mii, day wër internet, day wër télé, parce que As gënul ndey Kaliphone, gënul Papa Djiby Dramé, gënul keneen. Nekk leen ay nit. Yéen a nangu information bu ñëw daal nañ koy jàllale. As bii mënul ñëw tamit ñuy jël dossier am di ko nëbb. Bu doon loolu la, gendarmerie di ko jàpp. Gendarmerie Kër Massar xamul As, xamul Kaliphone, xamul Momadou. Ku wàcc yoon, yoon day teg sa kaw. As jàpp nañ ko, As borom xasida yi, borom baat bu neex bi, jàpp nañ ko si mbiru Pape Cheikh Diallo bi. Waaw kay, mu ngi noonu. As a ngi nii. Waaw, bu leen tollee foofu daal, def leen pétition, ngeen ne procureur na fi yemale enquête bi.
Bu ñuy bàyyi ñoom Pape Cheikh Diallo sax, ñu bàyyi leen mu ñibbi. Waaye fu mu ne nii, à tout moment xaar leen seen papa yi ñu tudd leen ak seen yaay de. Ah waaye yéen toog leen foofu rek. Xam ngeen tey njabootu Aas gii ba ñuy toog weer ci ginnaaw ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo, toog nañ toog naan eh waaye Pape Cheikh Diallo, waaye tey dañuy jommi de. Kader mii nekk seen TV ba ñu jàppee ñoom Jibi Dramé, toogoon na ne naan ñoom Jibi Dramé, mais gis nga barki démb yóbbu nañ ko. Nañ ko fi yemale. Wax leen ki nga xamante ni mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye na jox ndigal procureur, enquête bi na fi yem. Sinon oh As waay, As a ngi noonu. Oh waay As waay, As waay dem na de. Ñun nag defuñu dara de. Balaa ngeen ne dañuy yàq ay gor, dañuy jàllale rek information. Yéen Sénégal yéen a nangu information di jàll. Comme ni ñu tafee Farba Ngom ne sàcc na, ñu taf loo Lat Diop ne sàcc na. Asit gendarmerie ba mu ko jàppee rek dañuy ñëw rek ne gendarmerie jàpp na ko. Yàlla na ko Yàlla nag dimbali. As gënut Zaal Mbaay de, gënut Zaal Mbaay de. Zaal Mbaay dafa am ndey am baay, As biit am ndey am baay, amul différence de. Gendarmerie téye na ko, yóbbu nañ ko de. Oh As waay, kii nee na est-ce que c'est vérifié? Man lu ma leen defaral taq leen ko muy téere. Man information bu ma taal sama live ñëw jox leen, nee leen ko Kaliphone na ko wax. Man du ma waxantu. Source bi bu leerul du ma ñëw taal sama live ba ay 7000 et quelques personnes fu mu ne nii ak ni ko nar a partagé ngoon ñu ñëw ne Kaliphone fen na. Du ma def loolu. Bu ma fenee ngoon rek ma tëj sama compte TikTok. Leer na, leer na. Waaw, léegi nag nit toog di jàng xasida, loolu signifiewul nit kooku mënta bañ a nekk ci lu bon, parce que balaa xasida yi nit jàng na alxuraan, te alxuraan a gën a for xasida, du dëgg? Te nit yi jàng alxuraan rek ngay gis chaque jour ñu ngi leen di jàpp ci kaso bi. Ñaata yoon nga dégg imam bu ñu tëj ci kaso bi? Ñaata yoon nga dégg comment dirais-je, nitu buy jàngale alxuraan jàpp ay xale yi am 7 at def leen nag su dul noonu? Te alxuraan a gën a for looy gis ci kaw suuf. Nekk leen ay nit. Du question jàngkatu xasida la bu nar a def lu bon. Xasida yi day tax du def lu bon. Newuñu xasida yi dafa bon, newuñu alxuraan dafa bon, mais nit kiy jëfandikoo xasida, nit kiy jëfandikoo alxuraan, nit kooku mën na bon. Li tax mu bon nag, Yàlla sunu borom xam. Saytaane mun na ko def loo, leneen mun na ko def loo, du dëgg? Donc nañu arrêté naan way du moom patati patata. Déedéet, l'habit ne fait pas la moine, l'habit ne fait pas la moine. Waaw kay, leer na. Waaw kay, mu ngi noonu. Waaw, Taïb Socé mu ngi nii, ku ko dàqaana waare ci alxuraan bi naan Yàlla dalay lakk, Yàlla dalay lakk. Mu ngi noonu, jàppoon nañ ko fi, tëj ko kaso ci affaire or yu mu triandé woon. Ba fu mu ne nii gis ngeen ko, dañ ko ketaloon, après lañ ko bàyyi. Te Taïb Socé ku ko xam-xam ne dafa mokkal kaamil alxuraan, xuma la xasida. Donc kuy def luy ñaaw moom yow lay neex rek nga def ko. Waaw, balaa murit, balaa tijaan, balaa xaadar, balaa laayen, jullit d'abord. Te kaso bi boo fa demee jullit yi nga fay fekk ñu ngi ko fees del, wax dëgg fa Yàlla. Donc bu ñu kenn andil fii nag ay waxu xasida, sol na yére grand bu na bàyyilaat na, déedéet, lii nii ay colin la. Waaw, pour ngeen xamee ko noonu rek, débat nag ba baaxul. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, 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 mu ngi noonu. Léegi mu ngi noonu. Kookoy Aas, Yàlla na ko Yàlla dimbali nag mu génn fu mu ne. Waaye weekend la ñu nekk de, tey la samedi, dimanche. Ah, ñaan leen njekk rek, Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura de. Waaye dossier bii procureur fermeté la si àndal. Dossier bii à tout moment mën nañ la si woo, yow mi di commentaire. Ah, yéen tamit, As démb rek dugal na vidéo. As bi, As John, démb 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 dugal na vidéo. Ah waaw, man keroog ba ma toogee fii affaire Pape Cheikh Diallo bi xew, du damaa taal sama live, ma live si ëllëg si ñu yenn ma yóbbu ma. À tout moment ku ne mën nañ ko yenn yóbbu de. Barke Rasulullah, keroog jour Pape Cheikh Diallo bi, premier jour, dama taal sama live ne kawteef, ma live ngeen toog fi nekk ay junni nit seetaan ma ba Yàlla ne ma waaw kay. Waaye ba ma yeewoo dañ ma ne dugut.
Yéen ñëpp ngeen toog di ma wër, ñii naan dee na, deewul, rey nañ ko, rey ñu ko, dëmm la, jël nañ ko, yennu nañ ko. Ndeke boobu caabi féete na ma ginnaaw. Ah, yéen tamit toog leen su lu ngeen ne ku leen wax samedi ngoon bi di ngeen ko fekkee. Ay yéen ñi di commentaire ngeen di ree nii, à tout moment mën nañ leen jàpp, à tout moment, à tout moment, surtout Sénégal. Sénégal jamono ji toog fa wóorul, toog fa wóorul. Man bu ma nekkoon Sénégal damay doxantu ba booru Gambie, ba jamono ji ngelaw bi dugg seytaane génn, ngelaw bi dugg Sénégal génn foofu, ma daal di ñëwaat. Parce que jàpp bii ma gis moom, à tout moment mën nga toog marché syndicat di jaay sa màdd sax ñu ne la taral. Njàpp la, njàpp bu xew, ngelawal seytaane bu ñëw la. Comme lu ñu ne coronavirus cas communautaire, njàpp bi fu mu toll nii cas communautaire la, cas communautaire. À tout moment mën nañ la contacter. Barki Rasulaay, xam ngeen ne kii ñu jàpp barki démb ca Sen TV, muy ponkal moomu Kader, ah animu sax kii, xaaral, xaaral ma xool kii, kii, xaaral kii. Ay tamit dëkk bi wóoratul. Nañu yemale fii enquête bi ba jamono neex. Xam ngeen ne kii barki Dembo Njaay kii lañ jàpp, kii barki Dembo Njaay kii lañ jàpp, ponkal mi kii mu ngi mel toll ni Tyson. Kii de lañ jàpp. Man nag xam naa ne Pape Cheikh Diallo nag da doon xaru nag. Pape Cheikh Diallo ak luñ mënti wax da doon xaru de, ñeme na de, moo ëpp fit ci dëkk bi nekk. Barki Rasulaay, sooru na ku ne. Ah, lii mbaa jàmm. Pape Cheikh Diallo ndekk moo ëpp ñoom Balla Gaye ak yëpp fit. Dama xam ne ponkal bii ku ko sóoru kay sawaay kii bu la tegee tànk rek, ay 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 ay, lii mbaa jàmm. La ilaha illallah. Gaay di naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Subhanallah. Ay, mbaa jàmm. La ilaha illallah. Ponkal la, gisoo ko, mu ngi mel ni garde corps ñoom Sadio Mané yi. Ponkalub nit. Pape Cheikh Diallo tamit, man Pape Cheikh Diallo tamit jaaxal na ma. Am na fit de. Gisoo waa ji mu ngi nii, boo demee lii Facebook la, journaux yëpp bind nañ ko taf ko. Waa lu yóbbu waa ji munu fee bàyyi aas. Gisoo ponkalu nit la te journaliste la, xaw ma chroniqueur la fële ca télé yi. Ndeysaan, gisoo moromu journaliste yi mépp a ngi siy wax. Dëkk bee toj fu mu toll nii, dëkk bee toj, dëkk bee toj. Gisoo, gisoo ñëpp a ngi wax, ñëpp ñii ñëpp ñu ngi kaa, mais ñii dëkk bi xamuñu leen, genre Kaliphone bi rek a siiw. Ñii ñëpp ñu ngi nii, gisoo, gisoo analyse de Boury sur le cas de Kader Kajoor Cissé. Gisoo ñii ñëpp ñu ngi kaa si YouTube bi, mais ñii siiwunu. Gisoo kii mooy kan, xaw ma lan jigal, moom it mu ngi kaa, mais fu mu ne nii buy wax moom lu Kaliphone di wax benn une minute, moom une heure de temps la koy wax, day jël temps moom. Kii moom day jël temps, moo tax ku bëriwul connexion di ko seetaan. Waa ji day topp kaa de, mais ñii siiwunu, xam nga. Gisoo defal nañ ko drapeau LGBT bi ba toog. Barki Rasulaay, Sénégal ñëppay topp kaa, mais Kaliphone na siiw. Gisoo ñii ñëpp dañuy topp kaa, gis ngeen leen, gis ngeen leen, borom veer yi ñu ngi nii di wax si affaire yi. Gis ngeen leen, xoole ibaalu bi day topp kaa. Gis ngeen arrestation, gis ngeen leen ñii ñëpp borom costume yi. Sénégal amul ku dul topp kaa, c'est-à-dire ñun ñooy ñaaw maam quoi, parce que TikTok bi c'est pas monologué lañ koy wax, xaw ma lan rek lan rek lan, c'est pas homologué. Barki rasulillahi, TikTok bi c'est pas homologué. Mais xoola borom costume bi, gisoo fu mu ne nii waajeeg verre yi, papaay nit la de, mu ngi nii tee téléphone bi di am ku muy woo naan ko waa sëñ bi loo xam ci kaa bi, kooku di wax di expliquer. Gisoo, gis ngeen léegi kii du Kaliphone, mais nit ñi Kaliphone lañ yëpp. Gisoo, xoolal fii, gisoo ñii ñëpp ñu ngi wax. Gisoo, xoolal journaux yi, journaux yi yoor yoor, gisoo photo waa ji tàng lañ def, ñu ne 48e arrestation. Gisoo ñii ñëpp dañuy topp ka, parce que mu ngi nii taf nañu photo waa ji def journaux yi. Gis ngeen leen, gis ngeen ceewaay waa jee ngi nii.
Mais comme j'ai toujours eu confiance à la justice de mon pays.
Ndeysaan.
Et que tey maa ngi nii après 72 heures, sant Yàlla bu baax a baax.
Dañ ko jàppoon ay temps nag.
Gën di am yaakaar ci sama justice réew ba.
Ndeysaan.
Nga am ay retour de parquet yu mag, ñaari retour de parquet, loolu lan nga ko dundee, Kader?
Waaw, difficilement quand même.
Oh.
Parce que ça pèse lourd ci xel, ci xalaat. Mais toujours da ngay gëm ni rek Ci jàmm lay mujj, parce que mënta woon mujj ci lu dul kay génn. Ndax képp koo xam ne topp nga dossier bi commencement ba fi mu yegsi, da ngay xam ni li ñu war a def lañ def en tant que chroniqueur, en tant que citoyen, en tant que koo xam si ne am na xalaatam di ko wax, wax ko ci.
Non, lii du tey. Waa ji jàppoon nañ ko ay weer ci ginnaaw, tëjoon nañ ko kaso, mais après dañ ko bàyyi. Mais jamono ji moom lañ jàpp sa affaire Pape Cheikh Diallo bi. Gisoo, moo nekk nii. Pape Cheikh Diallo daal moom it am na fit. Ñii ñëpp mu dajale leen, ñag yeeg Camerounais yeeg. Ah, kii tamit jàpp nañ ko. Waa ji journaliste Kéwoulo la nekk. Gis ngeen kii, kii tamit jàpp nañ ko. Kii moo tudd Pape Gueye Tall. Te pourtant ba ñu jàppee waajee barki démb, waa ji si boppam def na débat. Kii journaliste la moom it, mu ngi foofu ca Babacar Touré. Xam nga bañ jàppee ñoom Pape Cheikh Diallo, Babacar Touré génnoon na di naan Pape Cheikh Diallo lañ jàpp ak yooyu, mais moom it jàpp nañ journaliste am. Gis ngeen ko, kii jàpp nañ ko de. Kii siiwut bu baax rek, mais jàpp nañ ko. Mu ngi tudd Pape Gueye Tall, moom journaliste la. Barki démb lañ ko jàpp moom tamit. Réew mi ñëpp lañ jàpp fu mu toll nii. À tout moment yéen ñii di commentaire dañ leen jàpp. Waaw, gars yi nee nañ Sénégal Pérou 1-0, Sénégal am na 1. Ñun moom xam nga ne duñu ay nitu match moom, moo tax yaa ma gën a xam. Yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñun moom duñu ay nitu football, man yàgg naa ko wax. Waaw, léegi yéen ñii di commentaire, à tout moment brigade de recherche, bu ngeen gisee oto, bu ngeen yaakaaree oto gendarmerie buy ñëw seen kër, oto gendarmerie lay gaare, da ngeen nax seen bopp. Kalando la ñuy gaare parfois. À tout moment bu ngeen commentaire ba pare génn si buntu kër gi, gis benn kalando bu gaare, xool leen ndànk ni ngeen jaar ba romb kalando bi, gendarmerie lay doon. Parfois nga gis ab gendarme bu sol njaxas di jaay café Touba, gendarme lay doon. Yéen ñii di commentaire, à tout moment fii ak suba, fii ak gannaaw suba, ñii di commentaire dinañ gis koo xam ne doot fi commentaire, fekk téye nañ ko, fekk yëguñu ko. Waaw, donc naan Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Fu mu toll ni mu ngi noonu. Waa ji ñu jàpp léegi, nu mu tuddati? As, xaaral ma xool As, ah, As John, As Xasida. Xaaral ma def As Xasida. Bu ngeen demee Facebook, xam naa gars yi dugal nañu information bi. As Xasida, gisoo? Dee leen dem Facebook, dee leen dem Facebook. Oh, gisoo, gisoo, dugal nañ ko, gisoo? Gis ngeen, dugal nañ ko. La brigade de recherche de Keur Massar procède une nouvelle arrestation dans le cadre affaire Pape Cheikh Diallo. Mu ngi nii, gis ngeen ko. Gis ngeen, nee naan leen dëkk bi ñëpp ay topp kaa. Xam ngeen toog ngeen fii naan Kaliphone, Kaliphone. Gis ngeen, ñu ngi nii, taf nañ photo Facebook, internet, mu ngi nii. Gis ngeen, mu ngi nii. Fu mu ne nii wulle na ñaay. Gis ngeen ko, taf nañ ko de, dem na. Waaw, yóbbu nañ ko. Gis ngeen, 51 minutes. Gis ngeen, ñii ñëpp dugal nañ ko ay métro Dakar ak gisoo. Coup de tonnerre, le chanteur Xasida As John arrêté, affaire Pape Cheikh Diallo. Gis ngeen, gis ngeen fu mu ne nii kay moom moo teggi ngaana bi. Fu mu toll ni moom teggi na ngaana bi de, gisoo? Waaw, teggi na ngaana gi. Weekend bi de moo teggi moom. Affaire yi natt la rek, natt la de. Gis ngeen, natt la de. Fu mu ne nii moo gën a siiw dërëm. Dem leen Facebook, xam ngeen yéen TikTok ngeen yem. Dem leen Facebook xool. Gis ngeen, taf nañ ko de. Gisoo, exclusive arrestation de As Xasida. Siiw na fu mu toll ni, siiw na ni dërëm. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, xool leen, gis ngeen dossier Pape Cheikh Diallo. Gis ngeen borom rebondissement des fers, xaw ma lan, moom it mu ngi noonu. Gis ngeen, dem na, dem na, dem na de. Gis ngeen, As Xasida arrêté. Gis ngeen, gis ngeen, yóbbu nañ ko. Gis ngeen, 10 minutes. Gisoo, xibaaru bambuk xaw ma lan, affaire Pape Cheikh Diallo, le chanteur As Xasida arrêté. Gis ngeen, jàpp nañ ko. Yéen ñi doon naan Kaliphone, est-ce que dëgg la? Kon gis ngeen, Sénégal yëpp bind nañ ko. Mooy lim leen doon wax bés bu ne. Man bu mu leen joxee information rek, dafa fekk lu mu vérifier la. Du gis ngeen, dem na de. Eh waay Yàlla su, eh waay, def leen pétition, ñaan leen, ñaan leen, ñaan leen, ñaan leen, ñaan leen. Procureur na fi yemale mbir mi, na fi procureur yemale mbir mi. Ku gis imam tey nag muy def demande sa live, bu ko kenn jël. Imam, ku gis imam kii nee na lii erreur la, du dëgg. Bañ jàppee Pape Cheikh Diallo tamit noonu ngeen doon toogee fii naan du dëgg, du dëgg, du dëgg. Yéen ñëpp tey, yéen ñëpp toogaat ngeen naan eh waay, Pape Cheikh Diallo bett nañ. Toog leen foofu rek naan erreur la. Gendarmerie yabeewul As Xasida ñëw di dund si moom erreur. Fu mu ne nii téléphone yi ñooy wax, téléphone yi, téléphone yi ñooy wax. Fu mu toll nii téléphone yi la ñuy ubbi benn par benn, di lire WhatsApp yi, di déglu audio yi. Léegi numéro As Xasida, gendarmerie xamuloon kii mooy As Xasida. Dañuy téye téléphone bi rek, gis audio, déglu numéro yi, di xool audio, jékki-jékki ba ne taral. Dëkk bi fu mu ne nii wóoratul.
Wóoratul. Ku ne na yëkkati loxoom ne man de bokk ma si, waaye bul ne Kaliphone bokk si. Bu kenn seedeel kenn. Leer na. Bu kenn seedeel kenn. Yow mun nga toog ne nekkoo góor jigéen, mais bul seedeel ne Kaliphone nekku ko. Waaw, parce que Kaliphone bu koy def du la tàggu. Waaw, mën naa defe ji ko ba mu saf sàpp, ma ñëw fii sol sama grand boubou, xamoo si dara. Donc pour mu clair quoi, leer na. Waaw kay, waaw, mu ngi noonu quoi. Waaw, na ni moom mu ngi noonu moom. Waaw, yal na Yàlla dimbali ko nag. Waaw, yal na Yàlla dimbali ko. Ki naan Kaliphone mënul nekk, ah Yàlla baax na. Yéen ñi naan mënul nekk, yéen ñi naan mënul nekk, la moo tax mënul nekk? Xanaa du mbindeef, xanaa du doomu aadama. Kii lan la gënee Pape Cheikh Diallo nag? Yéen tamit, xaaral ma lire article bi. Gis ngeen article bee nekk nii. Nee nañu la brigade de recherche de Keur Massar a procédé une nouvelle arrestation dans le cadre de l'affaire Pape Cheikh Diallo. Selon les sources de Seneweb, la mise en cause As, plus connu sur nom As Xasida. Mu ngi noonu de, As yóbbu nañ ko de. Jël nañ ko de, nee nañ ko coppet. Waaw, gis ngeen, yóbbu nañ ko de. Mu ngi noonu de. Information da leen dem di lire souvent. Gis nga, mu ngi nii de. Waaw, dem na de. Léegi nag imam, ku ko gis mu def demande, bul ko jël, sinon di nga dégg mu ne way affaire yi dina am ba jeex. Du ngeen ci dégg kii nu mu tuddati, du ngeen ci dégg seen kii nu gaay tuddee seen affaire yi sax, du ngeen ci dégg kii nu mu tuddati, du ngeen ci dégg kii nu mu tuddati, seen groupe bi nu mu tuddati, groupe ñoom imam bi, waxabis yi. Waaw, ñoom ñooy waxabis. Imam bu yëgee live dina ne enquête bi dina am ba jeex. Al ahlu sunna. Waaw, imam nee na ahlu sunna. Imam nee na du ngeen ci déglu ahlu sunna. Waaw, ahlu sunna du ngeen ko dégg ci mbir yi. Enquête bi dina am ba jeex, mais du ngeen ci gis ahlu sunna. Fu mu ne nii nag, sama gars yi, moytu leen imam tey ak suba. Attention, tey ak suba moom, ah, imam du leen may dara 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 la leen imam dul may. Ah waaw, ahlu sunna du leen may dara de. Ay, Yàlla baax na. Yéen ñi abonné gul, mën ngeen abonné. Bu leen di neex, fii lañ koy live, fii lay leere, fii lay baaxee. Donc bu ko defee rek, Sénégal mu ngi seeg Pérou. Daa mel ni Sénégal moo amagum un.